Naafila guddik juróom ñeenteel ga, ku ca julli ñeenti rakaa, rakaa bu ne ginnaaw fatiha tabbat yadda ñetti yoon, xul huwallahu benn yoon, des na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni wàcce na ab kaamil, te des na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da ko yendoo woor fanaane ko julli. Te des na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc. Te Yàlla dana nangu ak julleem aku kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Te bu bis penc ba des na ko boole ca ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo. Te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp mu dugg ca bu ko neex, te deesu ko xisaab.